Aïssata, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay ndaak di fay tamit internet yëpp ak média yi fi nekk yëpp, macha Allah.
Tey ñu convoqué Doudou Coulibaly déjà ci yenn ci ay déclaration yoo xam ne amaloon nañ ko. Déjà ci jàngat ci convocation yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku envers les chroniqueurs.
Waaw, dama jàpp ne convocation yi moom, wax dëgg Yàlla, benn commande politique la boo xam ne Ousmane Sonko, njiital PASTEF et malheureusement premier ministre du Sénégal, moo koy def, assumer ko. Waaw, ndax comme ni ma wax rek, ñëpp Sénégal lañ dëkk. Wax na ne moom moo téye justice en main, du procureur, du ministre de la justice boo xam ne dina la wax jàppal kii nga teg ci baat. Te boobu ba léegi, ba mu ko waxee ba tey, looloo am. Am na sax loo xam ne délit boo xam ne dañ ko taayal sur mesure, loo xam ne premier ministre fi jaar yi ba Sénégal doone Sénégal ba tey kenn mësul dégg délit d'offense à personne ayant pour ou partie des prérogatives du chef de l'État. Loolu lu bees tàq la, benn prêt-à-porter boo xam ne dañ ko rëkkal moom Ousmane Sonko. Waaye ni may wax tout le temps rek, am na fii Sénégal, am na ay xëy na ay juges yu doy waar, waaye am na tamit ay juges yoo xam ne ba tey, macha Allah, comme si ñun presse bi rek ñooy redorer blason wu justice. Ñooñu saa bu ñu jàppee nit yóbbu la foofa, te ñi jàpp ñëpp ñun ñii la. Ndax li ma wax tout le temps, Ousmane Sonko ñaari opposition la am. Première bi mooy VAR yi, deuxième yi mooy ñun ñii. Su ma nee ñun ñii, mooy man mii ak ñi ma bokkal xalaat, bokk gis-gis, ñu leen di wooye ay chroniqueur wala ay activiste. Ñoom sax Amadou Ba, député Pastef boobu, créé benn terme lu ñu tuddee chronoposant. Man ma nangu ko. Ñu ngi ñu wooyee kuluna tamit, ñoom xamuñu sax lan mooy sens kuluna, waaye man lu leen naqari ñoom neex na ma. Kuluna buñ may woowee d'accord naa. Waaw, man maay yaayu kuluna Sénégal yi, man d'accord naa. Waaw, donc ku ñu jàpp ci ñun yóbbu la justice ci délit boo xam ne prêt-à-porter la bu ñu créé pour Ousmane Sonko, juge am fullaak fayda daal di ko randal ba mu set wecc. Bu mujj bi mooy sunu papa Moustapha Diakhaté. Loolu bokk na ci liñ ko diree woon, loolu tëb na. Donc Ousmane Sonko mooy convoqué lu buñ la te dalay convoqué sur la base, dégg nga, d'une pression médiatique que ces militants exercent sur la toile et donc sur la justice. Ce qui est dommage nag mooy que mu am yenn lenn ci ay juges, du ñëpp, mu am lenn ci ay juges yoo xam ne ay militants ñoo naan procureur lu muy xaar ci Aïssatou Diop Fall, lu muy xaar ci diw, lu muy xaar ci diw. Ñu xëy suba woo la. Doudou Coulibaly mii noonu la demee, waxul dara, tuddul tur, waxul kenn, ñoo ko jël féetale ko seen bopp. Li mu wax lu simple la, dani bandi moo invité bandi. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla, bandi boobu mën naa nekk moto bee, wala mu nekk micro bii, wala mu nekk caméra bii. Waaw, wax la wax sànni. Ñoom ñoo ko jël féetale ko seen bopp. Géejam la yor weer ko, ku ko weer nag moom ko. Loolu lu ci nit mat mënu ci dara. Ñu jël ko diiri ko, te boobu ba léegi 2 semaines en plein màggal sax da ngay gis ñoom seen ay ndax kulunaa fu ne la am. Ñun ay kuluna opposition lañu, ñu nangu ko, waaye tamit patriote am na ay kuluna Pastef yi ànd ak Ousmane Sonko, ñu toog seen i plateau te seen i page Facebook ñoom it seen am benn pas commissaire bu xew wi daal di bind moom itam postu, dégg nga, di saraxu ju Doudou bu ñëwuloon sax du ko jik. Li may wax nag di ko di alerter, mais bien sûr, mais ñëpp ñi ngi xaar convocation. Déggoo ma ni xam nga, bala maa ñëw sax ci Doudou, li tax ma alerter mooy li kaaw Doudou laay alerter ba pare, ndax Doudou yaramam neexul yu Doudou nag tappalewul, créewul maladie, Dossier médical am, ay avocat am ñii, muy maître Abdou Dialy Kane, représenté par maître Sy, ak di sama avocat, ak maître El Hadj Diouf mi nga xam ne mooy avocat wu ñun ñii, ak nag maître Baro mi nga xam, maître Aboubacry Baro mi nga xam ne sunu yaay Aïssata Tall Sall moo ko mettre à notre disposition. Ñoom ñëpp laa woo dem, ñoom ñëpp ñu ngi fii di assister sama mag, sama lépp, El Hadj Doudou Coulibaly, ndax Doudou Coulibaly du rek sama confrère, du rek sama mag, waaye da di sama kilifa ci milieu média, ndax ba ma tolloo na yow laa ko xam 2000, moo ma njëkk a tàllal loxo ci presse bi. Sama papa la, sama mag la, sama confident la, sama lépp la. Wax naa démb ne Doudou mi ñu jàpp mel na ne Aïssatou Diop Fall la ñu jàpp. Dinaa ñëwaat ci loolu. Doudou nag laa wax ne yaramam neexul, il est extrêmement souffrant. Gis nga, même liggéey mënu liggéey sax 24 heures ndax dafa feebar. Duma taxaw fii nag di wax yan feebar ak nangam ñoo ko yor, ndax c'est sa vie privée. Te yaa li may wax ni sax xam naa ne dina ma ci mere, dem ba léegi mi ngi xuloog man, waaye dama koy wax alerter. Bu ñu deful ndànk seen soxor gi ñu soxor bëgg a ku ne ah ñu yennu la diri la yóbbu, dinañ am gàcce nag ci Doudou Coulibaly. Waaw, ndaxte yaramam neexul, dafa feebar. Chaque jour ñu may taamu seetaan di ngeen dégg ma ne ko yow Ousmane moo la gën a xam, ndax xam na ne état la yor, am na ay renseignement, am na ay renseignement si kenn ku nekk su ñun. Ousmane Sonko moo gën a xam ne Doudou Coulibaly cadavre ambulant la. Waaw, dafa feebar, yor ay feebar yu bari, ay maladie chronique yoo xam ne Doudou Coulibaly mënul liggéey sax, mënul toog 2 heures de temps, mënu ko. Man mii chaque jour ñu may tàmm seetaan di ngeen dégg ma ne yow bés ba la Ousmane Sonko woowee, ordre des médecins ñooy jóg ñëw wax ak moom na ko kii nga jàpp boo deful ndànk di nga ci am gàcce, dafa feebar. Waaw, loolu nag foofu laay yem. Ay avocat moom ñu ngi nii ak soxnaam, ma koy sant di ko gërëm ci abnégation day faatu. Ñu ngi nii ci biir yorowaale dossier médical Doudou. Amu ci benn, amu ci ñaar, dafa feebar. Deful nag lu tax ñu woo ko. Ki ñu woo ak ki ñu soxla te woowaguñu ko, muy man mi taxaw. Man mii dong la ñu soxla. Ousmane Sonko ñetti nit la soxla ci àddinaam. Bu weesoo politiciens yi nga xam ne day def ak ñoom règlement de compte, mooy opposition bi, ñoom Lat Diop ak ñooñu. Ñun ñii nga xam ne wax naa ne ñun ñooy opposition vrai, parce que Ousmane opposition dëggantaan jógagut. Ñun nag sama genre gi, man 10 ans ngi ni ma jàkkaarloog Ousmane Sonko, Yàlla dox ma jox ma dëgg ci moom, ndax ba ma dalee ne du waa ji, kenn gëmuma woon, mu wet lool. Man dong maa taxawoon jàkkaarloog moom ne du waa ji, di dox di dox di dox.
Ci lan nga sukkandikoo?
Waaw, loolu yu bëri la, dafa gudd ndaag mënuma cee dugg si léegi, waaye ku dugg si samay jamono ya may jàngat TFM xam ko ba mu ne jaax, ndax ñun ay analyste politique la ñu yàgg ci réew mi, xam xàmmee, xam ne moom ni muy façon bi muy defee politique du façon boo xam ne noonu la ñuy defee politique ci àddina, ndax politique c'est l'art de gérer la cité, waaye nag ce n'est pas l'art de semer la violence. Moom ne nit ku violent la, koo xam ne violence lay semer ak haine, tas àddina, tas kër, tas dëkk, tas réew, loolu ko tax a jóg, ak yeneen yoo xam ne du waxu télé, du ma ko fi wax. Waaye man ba ma dalee ne du Ousmane Sonko boobu ba tey, moom ci boppam Ousmane Sonko télé laay waxee, man defe naa ne bokk naa ci ñi mu gën a respecté ci àddina, ndax xam na ne damaa constante, xam na ne man ba ñëpp ne waaw maa taxaw ne déet, te ba ma ne déet ba tey maa nga ca, te ba ma ne déet Yàllaa ma dëggal ne déet la, ndax ci la Adji Sarr xewee, ci la leneen a leneen xewee. Bu ma Sénégal yi déglu woon kon nguut guuta gu rëy gi ñu nekk duñu dugg, waaye sant Yàlla ndax woote Yàlla gën bu nit. Ba ma nee du Ousmane Sonko, Sénégalais yi daw mu leen di nax, dégg nga, di layam layameeg di lem leemal ak di sell sellulu, ñu jël seen réew dénk ko, ñu ngi bëgg a dee. Man de deewuma, man maa ngi ni toog na jàng di ko xool, deewuma. Ñi dee mooy ñu ko voteel, man voteelu ma ko. Bassirou Diomaye Faye nag laa bëggal sama bopp. Bassirou Diomaye Faye bu doon moom mooy candidat Pastef, man ma sànnil ko carte mii ma dem bokk Pastef, ndax Bass a gën Ousmane Sonko, maa ko wax. Bass nag du sama xarit. Waaw, man maa ko bëggal sama bopp. Ni ma bëggulee Ousmane Sonko noonu laa bëggee Bassirou Diomaye Faye. Xam nga am naa ci droit, maa tey. Waaye dama ne Ousmane Sonko man la soxla, ñetti nit la soxla woon ci ñun ñii di wax, man la, Abdou Nguer ak Badara Gadiaga. Abdou Nguer Li ko njëkk a dérangé ci li njëkk a dérangé Ousmane Sonko ci moom mooy Abdou Nguer nag dafa xam Adji Sarr, te usu nag fii ku fi tudd Adji Sarr defal nànk, ndax bëggul dégg aji bay dégg bay àgg ci Sarr ja. Abdou Nguer meilleur ami Adji Sarr, mu téye moom Abdou Nguer Sweet Beauté en main. Loolu la ko Ousmane ragalee. Benn ñaareel bi nag aji ba usu toogee li ma tout le temps ne Yàlla sunu borom du tëj buntu, tëj fenêtre, xëcc rideau. Yàlla moo ñu jàppale ba indi aji Abdou Nguer ci réew mi, ndax man ba may wax kenn dégluwuma. Abdou Nguer ba muy xew ci télé Sénégal yii ci Adji Sarr la doon défendre, kenn mësul xalaat ne Adji Sarr, Abdou Nguer dina ñëw ci politique. Muy xale bu tuuti di seen morom, xale bu ndaw la, amagul 30 ans, seenu ko sax ba koy am. Abdou Nguer ñëw, moo tax ba sénégalais yi ni leen Ousmane Sonko, ngeen xale yi, ni leen Ousmane Sonko fexe ba ngeen intéressé wu ci politique. Loolu méritam la, ma nangul ko méritam la. Moo tax ba yéen xale yi ngeen fan ko dugg ci Pastef. Waaye noonu tamit la Abdou Nguer fexe ba sénégalais bi nga xam ne déggul français mën a comprendre li xew ci réew mi, ndax Abdou Nguer jàngam soriwut. Abdou Nguer moomu nag ak mii du benn, ndax mii bu génne da nga ci xam dara. Waaw, day liir di jàng lépp, day liir di jàng di def lépp. Waaw, Abdou Nguer sénégalais ñoo identifié wu ci moom. Xale la, mat na sët Ousmane Sonko. Xale yi nga xam ne Ousmane Sonko da leen a naxoon ñu dem ànd ak moom, xale yooyu ñoo gis seen bopp ci Abdou Nguer. Abdou Nguer nag du amaale mag ñi di wax lu am solo, di wax lu perpendiculaire ci réew mi. Sénégalais commencé ko jox bopp, usu tiit. Nguer ne woon naa ko ni nga faram fàccee page 27 bu rapport Cour des comptes, Ousmane Sonko du la ko baal abadan daay. Man yàgg wër xale bi, yàgg wër xale bi, yàgg wër xale bi, xëy suba na ko coppet pëy rëbës. Ba mu nee pëy rëbës, Abdou Nguer foogoon na ni yëfi Nguer dina arrêté, yëfi Nguer arrêté wul. Jeeg bi nekk fi di fàttali Nguer xale yi te seen bopp nekk ci réseaux sociaux yi, ndax Nguer daa wax lépp dem, lu lépp lu xew actualité rek ñu loqati nekk Abdou Nguer waxoon na ko, ñu loqati Abdou Nguer teg ci yooyu la fa Badara Gadiaga émergé. Badara yàgg na fi, ndax Yàlla sunu borom moo yor programme moom. Badara yàgg na fi, waaye tojul woon ni mu tojee nii. Ba Nguer duggee, Badara Yàlla yokk ay yëfam. Badara chaque vendredi mu ñëw ruq ko ba mu nooy nepp, aussi di xëm ak ximmi. Chaque vendredi aussi oxygène Sénégal gi yëpp moo ko jël, ndax xëm ak ximmi, xëm ak ximmi, xëm ak ximmi. Badara di toj Sénégal, aussi di xëm ak ximmi, di yëngal palais bi, di yëngal primature moom Badara. Mu ñu ba tey Yàlla sunu borom bi naqal ñu ñun waa Sénégal diri Amadou Ba mu ñëw naan day defanteeg Badara, ñëw ba ci digg télé ba, télé boo xam ñëpp mën nañu seetaan. Kii Amadou Ba mi nga xam ne njaboot Ousmane Sonko la, daa di waxal Ousmane Sonko loo xam ne justice waxalu ko ko, mu faram-fàcceel ñu ko ñun, leeralal ñu ko, mu des ci xel yi. Badara daal di relever loolu na ko Amadou, merci Amadou, félicitations, leçon su nekk da yow nun yaa nu xamal ne sa patron client la di fréquenter lieu de débauche, ya moo ko wax. Badara ne ko te da nga wax lu garaaw. Père Moustapha Diakhaté baatu alkoo ko yóbbu ak baatu bu ñaafiyee, Badara yàqataan moo ko yóbbu te waxul dara, et créé wul, inventé wul. Xam nga ku ñu wax dëgg kaani la waxtu foo taxañu Ousmane Sonko dong ci digg àddina ngay waxal parcours mu yóbbu la prison. Yóbbu na ñaar ñooñu, waaye xam nga ñaar ñooñu muy Badara di Abdou Nguer pour ñëw ci man, ñooñu boo leen taalul micro duñu wax, yoruñu appareil. Waaye jeeg bi Aïssatou Diop Fall moo yor teleem daal ne man maay télé opposition, man sama lépp exception la, exception laa ci presse sénégalaise, ma tey ko assumé ko, ndax usu daa terroriser presse bi. Man nag Yàlla sunu borom bi dimbali ma dogal ba Ousmane Sonko ak njabootam faale ma leen. Loolu la Yàlla dogal, faalewu ma Ousmane Sonko ak njabootam. Ma yor sama astele su ndaw, am contentement ak fierté. Télé su ndaw si ma yor ne Abdou Nguer ñu ne jàngul, tailleur la, ne Badara Gadiaga amul BFM, ñaar ñooñu yëngal àddina. Jeeg su ndaw sii nga xam tekkiwul dara.
Lu ndaw laa yor, moom mu yor armée tiktokeur, armée journaliste. Du ñu ay journaliste, ay journaliste tuddee leen seen bopp projet. Ñaata télé lu su yor, ñaata journaux lu su yor? Man Public SN TV bu ndaw bii nga xam ne xoqatalee na ma nu ne, waaye saa yu ma xëyee suba def sama belli, def sama toq mbir, Yàlla sunu borom defalaat ma sama xaw a jeune fi ñu toll. Ndax nee naa la yaa ma mag, yaa loolu yàgg naa ko wax. Nee naa la ndax yow fi mu ne yaa ma mag, man fi mu ne nii damaa delluwaat samay 15 ans laa dellu daal di taxaw. Ndax saa bu xëyee suba ma foog mu xool ndax maa ngi dund wala maa ngi dee. Saa bu xëyee suba taal télé bi ëlbati ko gis ma gën a belli, xol bi di gën a dagg. Ndax Ousou dagg xolam dafa yomb. Ousou jarul saaga, Ousou jarul saaga, ñu koy saaga xamuñu. Ousou jarul ay saaga. Ousou bellil xol bi dagg, dee ko ruubee xol bi dagg. Man télé ruubeuse laa yor, man ruubeekat laa ubbi sama télé ndax seen xol yi neexul. Téye nguur sa xol neexul. Ñun ñi nekk ci opposition bi, ñun ñoo leen gën a belli. Saa bu xëyee suba balaa def dara, balaa naan café, foog mu taal Public SN TV xool ndax jeeg baa ngi dund wala dee. Jeeg bi di dund ba pare ma nekk di wër nag képp koo xam ne noonu Ousmane Sonko la, ma lay wër tàllal la sama micro na la kaay wax fii, ndax dañ leen a xañ waxukaay fële ñoo toog wax. Gis naa ñu jox ay éléments de langage seen mët bi na leen waa Aïssatou Diop Fall moytu leen ko, moo yóbbu waate. Waaw, loolu beneen honneur la. Waa xam nga honneur weesuwul. Wax dëgg Yàlla, man mu ndaw mii tekkiwu ma dara dem ak tey xeebu lool. Waaw, man bu ñu mënee wax ne man Aïssatou Diop Fall maa am pouvoir, capacité yóbbu ay nit prison, waa loolu ndam lu rëy la. Dama ci kontaan, fier ci. Ndax lu dama kontaan ci, fier ci mooy kon dañoo bëgg a wax ne man état laa, ndax état laa. Ah déedéet, man mais man état laa. Ah dëgg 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 dëgg, wax dëgg fa Yàlla jaru may, ndax nag man du ma beewuma, du ma naagu. Waaye nag wax dëgg fa Yàlla prouvé naa ci réew mi na man état laa. Kon bu ñu taxawee, ndax loolu dañ ko def pour diaboliser. Xam nga dañ maa jaxase ak presse bi, diaboliser ma ci presse bi, isolé ma, daal ne journaliste yi, presse, organe de presse yi, ne leen Aïssatou Diop Fall, dégg nga, Ousmane Sonko day xeex état, ku affiché ak moom Ousmane Sonko dal sa kaw. Presse bi yëpp dandu ma daw ba ma ci xeex bi, ma dem taxaw assumé diri Ousmane Sonko, ndax ku wax ak état Ousmane Sonko la. Bassirou Diomaye Faye doxalagul. Ousmane Sonko ma jël ko diri ko, moo wax ministre burger bële communication, ma jël ba presse bi dawee sàqi daw. Déet, man nag gis nga de, xoolal ne seen caméra yi wëlbatiku rek, man damay dem sama dem bopp laay dem, na caméra yi ëlbatiku topp ma. Donc ñu presse bi daw sàkki tapet. Moo tax démb gis naa kenn may mën a gis naa may mën a di jooy di yuuxu. Ma ne ko yaa jooy du yuuxu. Yéen xamu leen ne ba léegi ñoom presse bi comprendre ñu mindset Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu xëyoon suba, bu sañoon saa bu xëyee suba moom lu moom bu sañoon lu muy ndékkee mooy jooyu Sénégalais yi. Mais kooku doo ko may Ousou, même booy dee. Man maa ngi nii, maa gën a torox kuy torox, maa gën a pauvre ñëpp. Yow ndax yaa ngi gën ngaa fayeeku, yow da ngaa gore donc yow toma toog man gën ngeen fayeeku. Mouhamed mii gën nga fayeeku, amuloo fay kenn. Waaye saa yi ba toogee naa góorgóorlu ñàngal sagu ñëw toog di dagg xol Ousmane Sonko, ndax li dagg xol bi mooy reetaan la bañ a gis. Mais boo toogee di ko jox ay jooy, xol bi day sedd. May mën a Ndour Faye démb li mu def dama ko cee mere, ndax bégloo na Ousmane Sonko. Waaw, non, mais presse bi ñoo tapet. Man damaa yàgg jàmmaale Ousmane Sonko. Man cerveau Ousmane Sonko laa maîtriser. Man damaa maîtriser Ousmane Sonko, dama ko maîtriser. Man mi ngi may seetaan télé laay waxee, damaa maîtriser Ousmane Sonko, pastel bu mag bi dama ko maîtriser. Damaa yàgg xeex moom 10 ans, xam ko. Ki mu respecté mooy ku jàkkaarloo ak moom, defanteeg moom. Ousmane Sonko du ku ñuy neexal, Ousmane Sonko du ku ñuy raay raayal, Ousmane Sonko du ku ñuy jox fleur. Kaani ngay jël jox ko Ousmane Sonko. Tey anniversaire am, man sama xam kañ ban mooy jour anniversaire am, damay dem pere kañ la jour anniversaire. Ah, yëguma ko, ma chérie, mënoon nga ma ko wax. Waaye te maa dabu man, te maa jéem a dabe marché Kermel laay dem jënd ji, peese 2 kilo kaani yu bees bees tàq yu bënnul fenn, paqueté ko ba mu nice, yóbbul ko Ousmane Sonko. Kaani la bëgg, bëggul lem. Ah, yaa fee kaani bi, jërëjëf. Mu bu boobaa sénégalais ñoo may fayal kaani bi, du yow rek. Kaani laay jël. Ousmane Sonko kenn du ko jox lem. Ousmane Sonko bëggul suukar. Ousmane Sonko da ngay peese 2 tonu kaani, paqueté ko, emballage ko ba mu rafet, comme yi xale yi xew nii seen yooyu bu booy mari naan nii yooyu coffret, dafa ko ay coffret, yóbbu ko primature, xol bi day sedd, ndax c'est le cœur.
Moom c'est le cœur. Oussou, il a un problème de cœur, corazon bi. Y a quelques problèmes, y a quelques problèmes. Donc kii du ko nuy neexal. Man na Yàlla dogal na sax, man ba ma tollee ci farantu sax, mosuma mun mbaraan, ndax man mënu ma neexal, man mënu ma ay neexal ba du ma daw, ragaluma. Man la soxla di wër, di wër, di wër, di wër, wërloo, di wër. Léegi daal ne xam nga ba mu nee presse bi Aïssatou Diop Fall ko ànd ak moom ñu jàpp ko, presse ba yëpp daw, tapet ñëpp sàkki, patron de presse yëpp daw, seen kii yi sax dugaluma ca seen groupe, xaw ma la nu tudd, kii WhatsApp nu mu tudd, groupe yi ay WhatsApp nu mu tudd, groupe WhatsApp ya, patron de presse dañ ma ca seppi ndànk ndànk lañ ma ca seppi, sànni ma fële. Man leen baax na, ñu nekk di layam layam, mu am ñu leen gëmloo ne non, ñu ngi wut ay négociation. Man leen ma négocié wu ma. Oussou moo woote jóg, nee na kaay leen ñu xeex. Man damaa fekk ma ngemb ba pare, ma dem xeex ak moom ci justice. Ba ma demee justice, dugal sama ñaari recours, benn bi dans le fond boobu laay xaar Cour suprême prononcé wu, ma def référé suspension, yóbbaale presse bi yëpp. Loolu nag dañ ma ci jëlal een, gën ma ci een, ma kontaan. Nee naa man saa yu ma xëyee suba maa ngi wër lan mooy bineegar xol Ousmane Sonko, sama xol sedd ci, aw ma ci dara. Waaye man na sama xol na Ousmane Sonko xol bi tàngul, man loolu laay wër, wëruma dara ci àddina. Dem naa Màkka, dee naa ba pare, lu ma des na mooy tàngal xol Ousmane Sonko. Loolu donc ci laay dox, doxuma ci leneen. Mu daay ne xaaral, ni mu def noonu nag ci presse bi, loolu la bëgg a def nag. Daay ne xaaral, comme xam ne man dof laa, dee naa ba pare, ku ma suul laay wër. Mu ni xaaral ma tiital chroniqueur yi ñëw ci moom. Daal di woo mëtam boobu, les moutons là, mu woo leen xar yi, na leen waaw, dégg nga, Aïssatou Diop Fall comme dof la, wërul, nanu fexe ba ndax Ousmane moom xam na ma. Nee naa dafa mi ñoom ma xam ne Ousmane Sonko, il me connaît moom, sama dossier il l'a en main nii. Donc ci la ne xaaral mu woo mëtam yi, mouton yi, mët bi ne leen dajale leen, c'est ça, ne leen léegi comme Aïssatou dof la, mënuñu ko dara, dof la, wërul, da ngeen di fexe ba yéen ñëpp ngeen tiital chroniqueur am yi. Daay ne Aïssatou ku bëgg a dem Rebeuss, dama ci plateau Aïssatou Diop Fall. Gis nga mouton yëpp, xam ay mouton lañu ndeysaan, ñoom ñëpp ñu sara xolle way wi. Ku dem ñu yóbbu, ku dem si ay plateau Aïssatou Diop Fall, ñu yóbbu la Rebeuss, mooy buntu Rebeuss, mooy buntu nangam, buntu nangam ak nangam, pour gars yi daw. Waaye lu mu xamul moom Ousmane mooy mbir mi du ñooñu mu jàpp, doomu jàmbur yi mu tooñ, du ñoom de, du Duudu mii de, man la. Mbir mi nag man la. Moom xam nga am na fa saa ko wax, waaye man tam bu ma xeeb de, bu ma xeeb, man ba may xew moom xewut, ba may doon doonu, ba may tekki tekkiwul. Doomu jàmbur yi mu jàpp yëpp soxlawu leen, jeeg bi la soxla. Man nag maa ngi toog samp di ko xaar. Wax naa sama télé, dama koy waxaat fii ñëpp dégg ko. Man ragaluma, ndax damaa gëm Yàlla sunu borom bi. Tooñu ma, sàccu ma, fenu ma, defuma lu ñaaw, sottiwuma benn doomu jàmbur ci mbedd bi ne ko dama xeexi, dama cooki. Moi, j'ai la conscience tranquille, je suis quitte avec ma conscience, ragaluma. Li ma koy ñaan nag mooy bu demee ba war maa yóbbu prison, bu ma yóbbu camp pénal, ndax man je suis pas femme, man damaa jigéen ñi nii rek ci apparence, mais góor laa. Na ma yóbbu Rebeuss ci góor ñi. Samay gars yi ñoo fa ne, samay xarit fa ne, dañoo soxla ko leen toggal. Nuróo moo ko nag, mais ku mën a togg laa, ku saf loxo laa, ku mën a togg laa. Nañ ma yóbbu Rebeuss, ndax man exception laa, dama nekk exception ci presse bi, nekk exception ci réew mi, nekk tamit exception. Damaa bëgg a doon la première femme incarcérée à Rebeuss. Ma dem ci góor ña fee, samay xarit fa ne. Su ma demee, Lat Diop dina ma toppatoo, Farba Ngom dina ma toppatoo, Mansour Faye dina ma toppatoo. Ñoom dañ ma place. Lat nee na ma sa place ngi nii, ñu dencal la. Ana benn duq su ndaw soo xam ne man xam nga ne gis nga ko nii, xam nga damaa perdre poids, ndax aussi kuy xeex moom da ngay perdre poids. Ba ma xamee damay waaj a xeex moom, ci laa dem perdre poids. Am na benn ruq su ndaw boo xam ne benn 2 mètres carrés boo xam ne Rebeuss, Lat moo ma ko wax ne benn ruq boo xam ne entre deux cellules, ruq bu ndaw boo xam ne nii foofu gàddu yi bu ñu soonee fa la ñu noppalu, am naa fa place. Man nañ ma yóbbu Rebeuss, buñ ma yóbbu mu usu. Xam naa li ma wax nii nag, comme ma naqare lay wër, xam naa ni li ma naqare lay wër, xam naa ni camp la may sànni, mais su ma sañoon na ma yóbbu Rebeuss ci góor ñi. Kon pour résumer, muy Doudou Coulibaly woo kuñ fi woo ñëpp, Ousmane day layam layam di wër rek, di wër wërloo, layam layam mi wër wërloo, waaye Aïssatou Diop Fall la soxla. Public SN TV la bëgg a tëj pour mën a installer dictature agissante.
Ndax terroriser na réew mi yëpp, napp na presse bi, napp ñëpp. Opposition bi jógagunu, pareegunu, ñi ngi tatoon di wër tatone mu ni xaaral naa tëj Public SN TV, comme ça ñi nga xam ne ànduñoo ko man dootuñu am fu ñu waxee. Ndax nag Public SN TV mais mooy bëggal àdduna. Bu Public SN TV tëjee, waa léegi ñu bokkul ak xalaat ak Pastef, ñooñ fu ñuy waxee, fan la ñuy waxee ci àddina, fu ñuy waxee? Loolu dong la.
En parlant de maladie, gis nañ ne Farba Ngom mu ngi en prison, il est malade, mais quand même dañuy relater ne feebarul. Doudou Coulibaly tey nee nañ dafa feebar.
Non.
Mais ndax loolu yëpp nekk
Non, ñoom dama ne fii Ousmane li mu xam dong lay wax. Moom moo ne da doon tappale, moo dem ba arena wax da doon tappale, moo ko wax. Ñu gis jamono tappaleem yooyu, ñaari jabar yi génn, ku ne muuru toog di jooy naan Oussou dafa am insuffisance rénale. Kee moo ko wax, femme bi Jamanka moo ko wax, ah kii nu mu tudd, Ana Jamanka moo ko wax, di jooy di saraxu Marème Faye Sall ne nañu dimbali naa dafa am insuffisance rénale, di créer, c'est-à-dire toutes les maladies du monde, mais deful na ndax waxul cancer. Toutes les maladies du monde créé nañ ko Oussou pour Oussou génn. Te Oussou nag wax dëgg fa Yàlla mosu dugg prison na, boo xoolee ba xool mës ta dugg prison, moo tax mu yéen nañu prison. Sébikotane fu nooy la nekkoon, jóge fa laal ndànk pavillon spécial. Baara Ndiaye ba mu génn moo ne Oussou danoo xëccoo télécommande beeg moom, kooku mi ngi woon prison. Baara Ndiaye nee na pavillon spécial ay ventilo, clim yu mujj ayib moo fa am. Kon kii, mais attends, Oussou ba muy sotti xale yi ci mbedd mi boobu, moom mi ngi chaque jour, chaque ngoon mi ngi sañse ba yekk, toog këram, taal clim bi, ne doomu jàmbur yi génn leen ngeen tookil ma ba musul cooki. Oussou bañ koy jàpp sax dafa jébbale boppam. Oussou xeexul de, Oussou musul résistance. Bañ koy jàpp dafa jébbale, dafa jox boppam àddiya policier yi, musa résister. Xamul lu tàng Oussou, lu nooy la xam, xamul lu tàng, musu dugg prison. Ba mu jógee pavillon spécial, fan la laal? Hôtel bu nekk Cap Manuel. Jomaay moom maa ko doon seeti. Moo tax it Yàlla du juum. Boo bëggee dara da ngay sonn. Oussou musul sonn ci àddinaam. Bas nag daa sonn. Maa ko doon seeti ji man les lundi Cap Manuel. Bas ci gétt bëy bi la nga sànni woon, géttoo la ñu sànni woon bas paquetage. Moo tax gisoo bas yéenewul kenn prison, ndax dafa xam prison, yéenewu ko kenn. Mais Oussou musul laal prison. Kon nag ku mel noonu, Aïda Mbodj sam bàjjen fii la ñëw, moom itam muuru di jooy naan di lox-loxal baat naan Oussou dama ragal sax est-ce que du dem balaa dimanche. Moo ko wax. Oussou génn humilier leen publiquement, humilier ay avocat wam ne da doon tappale. Farba Ngom tappalewul, Lat Diop tappalewul, fii kenn tappalewul fi, moom mooy tappalekat bu mag bi. Moo tax mu foog ne ñëpp dañuy tappale. Doudou nag gis nga ko, il est vaillant, c'est un guerrier. Jooyul, yuuxuwul, saraxuwul. Waaye man maay informer opinion nationale et internationale ne seen soxor gi ñoom waa Pastef bu leen xittalee ci Doudou attanu sax garde à vue. Doudou attanu ko. Doudou mu toog lu def lu ëpp 2 heures de temps, lu nit wax ñu ni day tappale wala day victimiser. Fii benn victime Sénégal am mooy Ousmane Sonko. Fii kenn victimisé fi. Doudou nag bu ñu ko bàyyee fii daf yëf seen yëfu soxor, dañu am gàcce ci moom. Loolu kese la, du leneen.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Merci. Ñu ngi koy.